APR di parti njiitu réew mi ci tas la jëm. Observateur moo ñu ko xëy xamal. Yéenekaay bi dañu bopp sa bopp gi nekk ci biir parti bi moo tax fi mu nekk nii kenn talatul mbokk, ku ca nekk lu defal sa teraanga ngay seet. Ba tey Observateur yamu ca de, ndax ñenn ñu mu dajel ci biir APR la ñu ko wax moo di Macky Sall mi moom APR bu dee ne dafa tànn Benno Bokk Yaakaar dem ànd ak ñoom, pare nañu ngir defante ko ak moom, pare nañu it ngir li nga xam ne moom la ñuy sant ngir ñu doxee ci parti bi duñu ko jëfe tey, duñu ko jëfe ëllëg. Li tax yéenekaay bi di Observateur xool biir APR ak la fa xew, la mu ko jàppee moo di crise de croissance. Le Quotidien nañu crise dëgg fa mu am moo di ci parti réew mi, mooy parti Idrissa Seck boobee, ndax Omar Gueye, jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk hydraulique, dàq na kii di Abdourahmane Diouf, mooy ki jiite woon SONES. Te moom Abdourahmane Diouf moomee, ci fàttali, mooy ki nekkoon porte-parole candidat Idrissa Seck. Yéenekaay bi nañu Idrissa Seck ba mu yëgee yëf yi dafa mer ba futo. Te it moom Idrissa Seck, jëwrinam yi nga xam ne ñi ngi ci biir gouvernement bi daanaka fil ba dañ ko coupé, mënatut a déggoo ak ñoom. Li tax journal bi dañu xamal ne jamono ji ki nga xamante ne ji moom moo di Idrissa Seck ak i gaayam daanaka nekkuñu ci loo xamante ne ji moom la ñu xam. Populaire xëy ñu xamal leneen, moo di lan? Jafe-jafe yi nga xamante ne ji am na ci di biir Benno Bokk Yaakaar. Journal bi nañu tey la yëf yi gën a tar ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck, seeni ñooñ ñooy wër di defante. Macky Sall la mu xamle moo di jamono ji na ku nekk xam ne suñuy engagement yi ñu jël dañoo war a jël njariñul askan wi jiital ko, bañ di jiital njariñul bopp sa bopp. Idrissa Seck la mu tontu Macky Sall moo di boo xasee nekk njiitum réew, sa fonction, maanaam li nga xamante ne ji moom moo la war a tax a jóg, moo di saa su nekk da nga war di jël ay dogal ba noppi lu la ca fekk nga assumer ko. Ci gàttal daal, defante ba ma ngay wéy di gën di wulee ñaay. Ba tey ci journal bi ñi nga xam ne Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall moomu ko, Moustapha Niasse moomu ko, Tanor Dieng moomu ko. Gars yi Idrissa Seck ne fa la ñuy des, donte sax suñu ministre ña nga fa wala bokk ñu ñàkk faa nekk, ñun danañ fa des, la ñu daan doxal kon ñu di ko doxal. Gars yi parti Réew mi, journal bi di Populaire nañu tontu nañu Amadou Kane mi ne Idrissa Seck ba muy wax li fi Abdoulaye Wade bàyyi dafa fàtte wax liñ fi bàyyi na ay bor. La ñu tontu moo di Amadou Kane war na am yeneen yitte yu dul toog di dàggasante ak di defante, na dem lijjanti loolee nga xam ne ci la ñu koy xaar, moo di askanu Sénégal am xaalis. Direct Info nañu Idrissa Seck la mu waxoon tey la ko gën a wax. Idrissa Seck persiste et signe jëm rek ci li nga xam ne moo di mbiru bien mal acquis, askan week seen dund ak coono bi nga xam ne ñi ngi xaar Macky Sall daal di leen ci wutal ay saafara. Yéenekaay bi nañu démb ca Thiès ci feetuk indépendance gi, Ndaamal Kajoor la mu waxoon loolee la gën a wax. Leneen lu journal bii di Direct Info wax moo di Macky Sall bi muy janoo ak askanu Sénégal, discours à la nation, yéenekaay bi dañuy wax na ci lépp ba mu des li nga xamante ne ji moom mooy njëgu dund gi ak ni mu chéré, askan wi di ko jooy saa su nekk. Observateur xëy dikkal ñun ci kaddu Idrissa Seck mi nga xamante ne ji mi ngi xamle ci xët mu njëkk journal bi ne Benno Bokk Yaakaar kenn moomu ko, ñépp a ko bokk. Ba tey yamu fa de, ndax Abdourahmane Diouf mi nga xam ne dàq nañu ko ca boppu SONES, yéenekaay bi nañu Idrissa Seck Ndaamal Kajoor wax na la mu ca xalaat li tax kon ñu daal di koy dàq. Ñu dàqante ji wuti Sud Quotidien mi xëy dikkal ñun ci Macky Sall 3 avril ba mu janook askan wi ci discours à la nation. Yéenekaay bi nañu muy wàllu bien mal acquis, di lu aju ci wàllu compte ñu war a defar ak crise bu Casamance ak wàllu njàng meek mbay mi, loolee lépp Macky Sall dafa gën a réaffirmer waat ay priorité am. Le Soleil moom it xëy ko feelu nañu ci bi ñuy màggal feetuk indépendance gi, Macky Sall la mu wax foofee moo di révolution agricole, maanaam ñu gën a dooleel mbay mi. Yamuñ ca, ndax nee na wàllu njàng mi, wàllu xëy mi, wàllu mbay mi ak énergie bi ak lu aju ci li nga xamante ne ji moom mooy dundinu askan wi, njiitu réew mi Macky Sall bàyyi na ko xel ci discours à la nation boobee ba wax ci ak ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy askanu Sénégal. Ma dugg ci wàllu tàggat yaram ak li Sénégal gi yépp gonte woon naka démb, mu di combat bi dox diggante Gouye Gui ak Ness. Yéenekaay bi di Waay Sport xëy ñu xamal ne Gouye Gui nag fi mu nekk nii moo yor cëggal guyam, maanaam fi mu nekk moom mooy bañ, fu ko neex mën naa dem, li ko war a mën a yóbbu foofu. Yéenekaay yi dikkandoo ci Pape andil ma ko Observateur, Grand Place ak Walfadjri ak Le Quotidien ak it Direct Info, ñoom ñëpp ñoo bokk luñ ci wax, moo di lan? Gouye Gui daan na Ness, démb la ko daan. Ma dem ci Libération xool ki nga xamante ne ñi ñu ngi seet nuñ ko daanee ak ka mu daan, moo di kan? Karim Wade, doomi Abdoulaye Wade ji. Yéenekaay bi di Libération xëy ñu xamal ne këru baayam ga ca Point E, Karim Wade ba mu ko bëggee yokk dafa seet kër gu mu taqaloo, muy seet nu mu ko jëndee. Waa joojee borom kër ga Fall la sant. Yéenekaay bi dañ dafa amoon ni problème ak Société nationale recouvrement, gars yi bëgg a jël këram, mu dikk ci Karim Wade waxtaan ak moom ne ko na ko ci jàppale. Karim Wade ne ko waaw. Waa ji amul lu may toog rek ñu dikk ne ko sa kër gi dañu koy jël ndax yoon moo ci teg loxo. Ñuy dem ay jamono ba mu yàgg ca la ñu ko xamal ne kër googe jaay nañu ko Karim Wade. Journal bi nañu loolu yamu ca de, ndax bi Abdoulaye Wade ak njabootam jugee ci nguurug Sénégal, ñoom Macky Sall ñëw, waa ji dafa demaat ci Société nationale recouvrement ngir ñu toppatul ko dossier ba, dossier ba réer mër, kenn xamul fan la jaar. Bal ci nekk jàmm.
Mamadou.